Ragal la tuuti xamatooñu.
Ah, coono àdduna.
Non, c'est que Idi, yow sànq ba léegi yaa ngi may wax gayen ay génn ñëw fii gayen mooy loolu. Yow temps yi seddaay bi yaa ma gën a xam na mu demee. Waaye dafa koccu de, fa laay toog chaque jour. Génn gi moom banaa ko léegi.
Ah, may génn.
Kon de
dara lu leen génne te am fulla.
Kon de célibataire xaw ma nan la ñu war a def.
Surtout ñu jigéen ñi ci dëkk bi nag li fi gaañ fi mu toll nii yéeme na de.
Waaw, loolu nag moom war nañ cee wax bu baax.
Mais attends, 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 célibataire yi bon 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 ci jigéen ñi kese, góor jigéen ak yow.
Ah, mais c'est que jigéen ñi ëpp ci réew mi nag.
Mais nag
Parce que fii nii maanaam boo xoolee
Man xam nga man ponkalum célibataire la. Man sama doole laay sàngoo.
Mais maanaam
maa ngi ñeenti bàjj ci li nga xamante ne mooy néeg.
Ah, mais tey
yëpp laay sàngoo, kon méttiwul ci jigéen ñi kese.
Mais tey jii boo xoolee yow boo
célibataire yu góor yi
Ah, mais
génnee sa problème yow benn nga maanaam te tey ñii jigéen ñi fii nii
Mais
Mais attends.
ñoo fi ëpp. Tey jii boo xoolee Tunisie migration bi ñëpp maanaam tey ménage la ñuy ñëw def.
Mais attends, balaa ñoo génn fi dem Tunisie wala génn ñu xool ci nekk bi ñu nekk.
Waaw.
Yow mii célibataire.
Nan laa doon ne célibataire te moom jabar.
Célibataire géographique la.
Ah.
Célibataire géographique bàyyi na jabar.
Célibataire géographique.
Mais
Mais géographiquement yow maanaam sa célibataire sax moo gën a garaaw suñu bopp.
Eh man non, célibataire.
Déedéet, déedéet.
Observation la.
Déedéet, déedéet.
Man observation la.
Kii boobu célibataire.
Man du ma géographie de.
Ah non, man moom leer na moom.
Man Célibataire observation.
Célibataire bu ko gën a màgg amul. Kii toog Kon célibataire.
Observation la, du ma célibataire Géographique.
Géographique.
Pour ma daal waaye. Affaire moom ci ñëpp la méttee nag quand même, wax dëgg Yàlla ci ñëpp la méttee. Célibataire bi nga xamante ne dafay nekk mosul am soxna, célibataire bi nga xamante ne dafa bàyyi soxnaam Sénégal, ah célibataire bi nga xamante ne ni soxnaam mu ñëw na fi tabaarakallaa moom it ba delluwaat mu jëlee ah marié bi nga xamante ne soxnaam ñëw na fi ba moom day mujjee dugg ci loo célibataire.
Mais xam nga tey
Waaw, mais nag sama
Te ñooñu ñoo gën a métti la parce que ñooñu seen soxna yi maanaam couverture bi nga xamante ne nii.
Maladie.
Mais kon Lamine, yow moom Lamine li nga bëgg wax bu amee kon marié amu fi. Kon dëkk bi yëpp ay célibataire lañ.
Marié am na fi, marié am na fi. Xam nga ñan ñoo marié? Xam nga ñan ñoo marié dëgg?
Waaw.
Ñi marié mooy ñi nga xamante ni nii yaa ngi seen pegg.
seen soxna Seen pegg.
Ñoo marié. Yow mi maa ngi yow sa doole ngay
Mooy célibataire géographique rek li ma la wax sànq.
Waaw.
Sangoo sa doole.
Waaw, mu dëgg.
Ah, boobu sangoo leneen sariya da lay faat.
Ah, sariya da lay duma koy. Man ah noonu laa ragalee noonu laa ragalee sariya nag.
Du la duma, da lay Da lay
Dalay faat, dalay faat.
Non, da lay rey moom. Ñu koy sariya moom compte bu mu teg ci ñun.
Da lay faat,
Sariya ay yatam la yor.
Waa jëw. Waaw, man loolu ma gën a métti si affaire, loolu ma gën a jaaxal quoi. Mooy sariya maanaam.
Moytul nag balaa dem tàll de.
Waaw, non, kii balaa mu waa taal.
Ataay ji dafa am solo lool ci seddaay bi.
Mais nag lii nag jar na image, lii jar na image, lii takk taay bi te nen mooy takkandeer bi. Te noonu mu mettee nii. Moo tax ku ëllëg yow ma xëyam daal.
Moo tax daal lu ñuy def war nañ ci calculer charia.
Wallahi azim.
Mais am na loo bëggoon a wax nag léegi.
Ah.
Am na solo am ñëw. Un sixième.
Ndeysaan.
Un sixième est égal quatre fois deux tiers.
Ah, am na loo bëggoon a wax.
Waaw, ci wàllu sariya bi.
Waaw.
Un sixième.
Ah waaw, yow
Waaw, maanaam dama ni moom maanaam ci sariya affaire bu yéeme comme ci wàllu jigéen góor nga xam ni Bis boo sa àtte bi sariya teg ci seen kaw nga xam ni bis boo jàddee yoon sariya am lu mu ci ray
Waaw, mooy un sixième égal quatre fois deux tiers.
Un sixième du
waaw, ray ko. Te ñun maanaam bu fekkee ni Sénégalais comme ñun ñi nga xam ne àtte wuñu l'islam.
Quatre fois deux tiers égale huit tiers.
Deux tiers laa la bëgg a wax. Égal quatre fois Deux tiers.
Loolu maanaam ni muy demee.
Ah, quatre fois deux.
Waaw, jàppal na rek mais yow am nga bàkkaar bu toll Xam nga tey umma islamique bi dafa am foo xamante ne Mooy lu ñuy tuddee
Deux tiers. Est égal quatre fois deux sixième. Bu dee un sixième. Quatre fois moo lay jox deux tiers.
24 tiers.
Mooy séparation bi nga xamante ne nii moo am.
Waaw, égal huit lay doon.
Tey amuñu benn njiit boo xamante ne nii moom mooy diriger li nga xamante ne nii moom mooy umma islamique.
Quatre fois deux tiers huit Quatre fois deux tiers.
Xam nga bu njëkk.
Non, kii laa bëgg a wax.
Boo xoolee xulafaa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekkoon xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Un sixième est égal quatre fois deux tiers.
Ku mel ni Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, ñoom jamono yi ñuy yore li nga xamante ne nii moom mooy xilaafa gi, muy di diriger jullit yi, boobu réew mu ci nekk jullit ñi dañ fa daan am ay gouverneur.
Léegi nag sama xel nii. Un sixième. Zéro virgule Jàppal léegi zéro virgule Léegi deux
Boobu charia dañ koy appliquer. Loo mën ci def tabaarakallaahu.
Boobu sariya mooy dal sa kaw.
Charia mooy dal sa kaw. Beneen bi ci des mooy saxaaba yi ci seen jamono amoon nañ gëm Yàlla bu toll ci defal ñaawteef da ngay ñëw déclarer sa bopp.
Léegi dina njëkk Un sixième.
Déclarer.
Parce que li tax ngay déclarer sa bopp mooy tax bàkkaar boobu
Waaw, léegi fois
Déclaré ñu la kay.
Mais Sénégal même boo déclaré woon kenn du la rey.
Xam nga lan
Kenn du la rey, xam nga li tax kenn du la rey?
Waaw.
Mooy amoo yow
Quatre fois un sixième.
Waaw, mooy deux tiers.
Xaalis boo xamante ne nii
Waaw, loolu
Quatre fois, non, quatre fois deux tiers mooy un sixième.
diini
Après wëlbatiwaat nag Déglu ba.
Ñoo ko teg.
Dama njëkk a ñëw ni la 4 fois 2 tiers mooy un sixième, après man dama juum ni la 4 fois 1 sixième mooy deux tiers.
4 fois 1
Syrie wala ngay dem réew yi nga xamante ne l'islam yeggoon na ci jamono.
Waaw.
Loolu laa bëggoon wax nag.
Parce que 4 fois
Dañuy am koo xamante ne nii moom mooy taxawee àtte yooyu.
Mooy taxawee àtte yooyu.
Nga xamante ne nii tabaarakallah, boo defee ñaawteef, yow da nga daan àgg ci gëm Yàlla tax nga feeñal sa bopp.
boo divisé par deux, Par deux, trois.
Parce que boo feeñalee sa bopp, bu la dóoree day dindi li nga xamante ne nii moom mooy bàkkaar boobu, mooy doon sa tuub.
Jërëjëf.
Bàkkaar boobu noonu, maanaam dem bi ngay dem wax ko yonent bi bu dee ci jamono, wala nga wax ko Seydina Omar ne ko damaa def nangam, bu dee njaaloo la nga ne ko damaa njaaloo, fekk nga amoon li nga xamante ne nii moom mooy soxna, boobaa dañ laa war a raj moom.
Waa rey dañ lay xaañ xeer ma waa xañ.
Mooy dañ la war Dañ lay
Man gis naa gars yi ñuy téye di leen xaañ xeer ba ñu dee, mais loolu charia moo ko digle.
Waaw, charia moo ko digle.
Kooku lan ngay def ba ñu war ba ñu def la loolu?
Kooku mooy comme bàkkaar bi nga xamante ne moom laa la tuddal léegi, boo sangee woo.
Kon maanaam boo mooy.
Comme yow mii soo moyoon Yàlla rek.
Waaw kay, comme yow mii tey jii.
Waaw, ndax yow da nga am.
Comme yaa ngi ci biir dëkk bi, sedd bi tey bu la jàppoon ba nga xel jox la nga dem ànd fekk koo warta àndal, sa soxna ñëw fi nga ànd ak moom, bu charia doon dox jamono Seydina Umar ibn Xattaab, Yàlla nattu la nga ciy dund.
Boo cafee rek dañ lay kii.
Tey bàkkaar faxasu kay.
Waaw, léegi nag yow déclaration boobu ngay def ci ki nga xamante ne nii moom mooy par exemple njiit bi. Waaw, moom mooy njiit bi, day tax mooy doon sa tawba, mooy doon sa tuub, mooy sa tuub bi nga xamante ne nii moom ngay def pour dellu ci Yàlla, da ngay set wecc. Moo tax ñoom kuñ ci defaat noonu, maanaam da ngay set wecc ci li nga xamante ne nii donc moom mooy ay bàkkaar. Waaw, moo tax booy dee da ngay deewaale li nga xamante ne mooy Yàlla bu mat sëkk, defuloo bàkkaar.
Dëgg la.
Mais loolu nag moom
Loolooy li nga xamante ne nii moom mooy xikma bi. Moo tax saxaaba yi am ci ñoo xamante ne dañ daan ñeme maanaam feeñal li nga xamante ne nii moom mooy, waaw, mooy ki nga xamante ne tey jii ci misaal mi ngi mel ni man moo ko Yàlla nattoo woon, bu ma demee bu dee gëm Yàlla bi nga xamante ne nii moo war jullit mu nekk ci moom, bu nekkee ci man, li ma war mooy ma xelaan pour maanaam ñu caw ma, parce que aw ma soxna. Léegi nag buñ ma caw bi ñu may caw, dañ koy def ci mbooloo moo xamante ne nii jullit ñi dañ ciy teew pour ñëw ci. Bu ko defee Ousmane, bu ma gisee ñu may dóor, yow boo ma gisee ñu may dóor, keneen ak keneen bu ma gisee ñu may dóor, Bu boobaa di nga mën a moytu.
Charia moo Mooy charia. Mais léegi nag xam nga lu problème mooy nit ñi ñoo gumba tëxlu, mooy dañoo gumba léegi ci xel, gumba ci xol.
Mais sax man Man balaa ñoo dem foofu noonu.
Waaw.
Bëggoon naa ko cee laaj leen. Parce que tey lu ci mel ni sangewu bi nga wax noonu, am na koo xam ne tey maanaam dafa takkoon jabar waaye mu ba ko.
Mu fase ko, waaw.
Kooku moom maanaam bu njaaloo day am àtte, maanaam célibataire lay am, maanaam 100 yar dañ koy dóor, wala comme mus naa am jabar, ndax dañ koy rey?
Foofu lañ koy rey.
Dañ koy rey, même dañ koy rey, même ci masala boobu dañ ko war a rey. Kooku man mën naa la cee tontu moom, loolu moom dañ koy rey. Loolu moom sax oustaz dama koy kii maam daanaka.
Parce que
Dañ ciy waxtaan.
Yow école sëñ Malick nga génne.
École ñoom sëñ Malick sëñ la.
Non, dama bëggoon mu gën a leer.
Mais nag sa xul yaa yool kaafiruun bi ma fi dugaloon.
Waaw.
Gars yi nag bëgg nañ nga tariwaat ko publiquement, bu ko defee ñëpp yëg ne mokk na.
Mokk na. Waaw.
Waaw.
Mokk na bu yàgg.
Dama bëgg nga tari ko nag fi mu toll nii, nga tari ko.
Waaw, léegi bàyyi bañ génn ci débat bi.
Nekk fa déedéet, duñ génn ci débat.
Ban débat tari ko léegi.
Ngay taree xul yaa kaafiruun bi, bu ko defee ñëpp xam ne loolu dafa doon révisé, parce que ñu bari interpellé nañ ma ci vidéo boobu.
Waaw.
Mais sa waa ji dafa neex de, day kii wala lu ma ne leen déedéet.
Da doon jàng.
Mais mënuñu ma gëm. Waaw, parce que xamuñu sax ne waaw boobu dama la yaa ngi fi mu toll nii.
Maa ngi ci alam Waaw, maa ngi ci alam Dépassé naa.
dépassé nga xul yaa kaafiruun. Donc nga tari.
Bismillahi rahmani rahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum habiduna ma a'budu wala ana abidum ma abadtum wala antum habiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sadaqallahu azim.
Yow doy nga ci ñu bari fi mu toll nii exemple ñu war a mën a jàng li nga xamante ne nii moom mooy Alxuraan, ndax ku la xool fi mu toll nii ci ni ngay góorgóorloo, xam ne ku góorgóorlu rek, parce que waykat arab bi bu ma juumul dafa wax ne aljaddu bil jiddi. Waaw.
Alxuraan feeñ na dekki.
Waaw, aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasal.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam yitte boo ko defee ci mbir rek da nga àgg ci li nga xamante ne ni moom mooy objectif boobu. Cër boobu bëgg a am ci àdduna, defal yitte rek. Bu doon cër bu sori la day jege, waaye wal xirmaanu bil kasal, maanaam buñ la xañee mbir rek, jàppal ne sa tayaay moo tax mënuloo koo am. Bu mbir rëy ci sa bët ci àdduna ba nga ne lii mënuma ko am, parce que Yàlla doomu aadama yi la ko jox. Gisoo fi ci kaw suuf benn rabu àll ñu génn di wuti wërsëg, maanaam ci dem di liggéey ay mécanicien wak wala ngay dem di kii wak wala doomu aadama yi ñooy dem liggéey liggéey.
Oustaz, Waaw oustaz, qul yaa ayyuhal kaafiruun nee nañ naa fekk du ko mokkal.
Maanaam su qul yaa ayyuhal kaafiruun, oustaz, lan la ci suñu borom di wax?
Ndax boobu yonent bi moo daan wax ak waa kii, nu mu tuddati, waa Makka, yéefaru Makka yi.
Waaw, li
parce que boobu dañoo bëggoon ñu defoon li nga xamante ne nii moom mooy genre collaboration.
Waaw.
Bu ko defee bu ñëwee fii ci yonent bi, après yonent bi ànd ak ñoom ci leneen, parce que topp nañ ko ci méthode bu ne pour jéem a trouver li nga xamante ne nii moom mooy entente, parce que bëgguñu woon bàyyi xërëm yi nga xamante ne tey moom lañ doon jaamu. Waaw, ñu ne ko bu ñëwee jaamu tey jii te Yàlla ji.
Eh Lamine, man du ma nangu ngeen taxaw fi ngeen di ñëw bëgg ruube affaire bi, tari benn qul yaa kaafiruun rek.
Bëgg a dugg ci
Bëgg yóbbu suñu débat ci qul yaa kaafiruun. Soit ñun nekkuñ, non, mais ñun nekkuñ ci qul yaa kaafiruun de. Ñun nekkuñ ci qul, non, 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 ñun nekkuñ ci qul yaa kaafiruun. Déglu ma wax la rek. Ba léegi ñu ngi ci en direct nii ba man damay bokk ci waxtaan bi. Non, non, man maa ngi en direct ak yow de, nekkuma coupé ma de. Man maa ngi en direct ak yow. Loolu li bëgg mooy xool.
Maanaam tey jii.
Loolu li bëgg xam mooy xool nañ nekk débat bi ñu nekkoon. Débat bi ñu nekkoon mooy que ne dafa am loo xam ne waaw.
Fi ñu toll sax.
Waaw.
Maanaam sànq ñi ngi doon wax ci lu leer nañ, xam nga wax nañ fi wax rek, waxi 100 yat.
Waaw.
Loolu moom daanaan pour éviter ko. Daan nañ gis ni ñun mag ñu njëkk ñi dañ naan teel a maye. Waaw, léegi nag maanaam âge yooyu noonu nga xam ni dañ ko daan maye ku jigéen ki, maanaam mën naa maye boppam ak yooyu noonu yëpp, ñun dañoo bëggoon nga indi ci ay leeral, ñu xam exactement maanaam nan ngay def pour éviter yooyu yëpp. Ñoom nan lañ ci daan taxawee daal. Ak côté bi nga xam ne charia ñëwee na ko.
Waaw, xam nga jamono.
Ci charia mooy góor de.
Waaw, xam nga charia bu ñu ko doon appliquer rek, bu ñu ko doon appliquer.
Non.
Waxuma la musulman yi rek, parce que musulman yi sàggan nañ sàggan bu toll ni tey ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy européens yi jël nañ suñu charia di ko pratiquer ci loo xamante ni nii ci ay papier lañ koy wane. Maanaam dañ koy pratiquer, charia islam yi dañ koy pratiquer. Boo delloo ci seen wàllu façon doxalinu banque yi ñu ci baree bari, tabaarakallaahu, dañ koo copier ci li nga xamante ne nii moom mooy fiqhul islam yi.
mooy charia
Fiqhul islam yi moo jur par exemple doxalinu européen yi ci jëm ci seen wàllu banque yeeg détails yu demee ni ki noonu. Moo tax appliquer ko maanaam dafa war jullit ñi, parce que seen avenir wu àdduna moo ci nekk ak seen ëllëgu àllaaxira moo ci nekk. Léegi nag tubaab bi dafa am benn façon boo xamante ne dañ koy doxee, mooy à chaque fois dañuy fexe ba tey jii comme charia dafa jox gëdd li nga xamante ni moom mooy jigéen. Parce que boo xoolee diine yi jiitu woon yu ci ëpp, maanaam gëdd bi nga xamante ne moom la lislaam jox jigéen, joxuñu ko woon. Beneen bi mooy aada yi nga xamante ne ñoo daan wër li nga xamante ne ni donc ñoom ñooy àdduna, aada yi joxuñu woon cër li nga xamante ne moom mooy jigéen. Àggoon nañ ci bu doomu aadama jigéen bu juddoo, Alxuraan nettali na ko. Maanaam buñ la annoncé ne sa doom waaw, seen xar kanam dañ koy changé.
Doom la, dañ koy Dañ koy changé.
Ba pare dañ koy mujjee jël suul ko ci li nga xamante ne moom mooy suuf. Léegi nag Yàlla dogal l'islam gane si li nga xamante ne nii moom mooy jamono, ñu jël ci jigéen nag jox ko cër. Léegi nag jigéen boobu dafa nekk outil boo xamante ne nii moom la Occident bi maanaam di xeexee. Di xeexee mooy day fexe ba jël ko banaliser ko. Comprendre nga? Boo xoolee ci wàllu seen façon mannequinat yi, man domaine waa kay, gis nga léegi da ngay romb sax yow boo nekkee jullit benn
Mannequinat.
Waaw kay, buñ teg nii yow boo ko xoolee rek maanaam doo bëgg sax sa bët maanaam delluwaat ci. Ñu fexe ba jël ko banaliser ko ci sa bët.
Waaw.
Gis nga Waaw kay, commencé léegi di jouer ci, waaw, day jouer ci yow.
mu am ay kii ween. day Sa moyen, waaw.
Noonu lay dem ba da ngay banaliser li nga xamante ne donc moom mooy jigéen. Léegi nag Occident yi méthode boobu moom la ñuy doxee, fexe ba jël jigéen, xam nga, def ko benn silan boo xamante ne raxiisa na, benn marchandise boo xamante ne nii bu amul valeur la, nga xamante ne nii ku nekk mën na am accès ci moom, ci voyager fu mu mënti doon.
Man sax dogguma la, waaye Yàlla bu la Yàlla dog tamit. Maanaam est-ce que du loolu sax moo tax tey jii, maanaam soo seetloo fii, comme sànq lañ ko waxee ci njëlbeen ga, maanaam fii da ngay gis ni jigéen ñi ñoo ñëw di wut si. Moo tax dañ fi yàgg lool, da ngay gis koo xam ne maanaam yàgg na fi lool sax, maanaam moom daa jàpp ne rek comme bu njëkk góor moo daan wuti. Ñoom nag ñoom dem ba yàgg fi, maanaam amuñu jëkkër, amuñu genre réussite côté social bi sax bàyyiwuñ ko xel.
Mais nag d'accord, yow kii wuma foofu. Ndax jigéen ñi am na ci ñoo xam ni dañuy gis waaju baax bu leen ñëw bëgg. Ñuy rëy rëylu ba waaj a romb leen. Ñu ci bari am nañ ci ay gàllankoor ci affaire boobu, xale jigéen ñu ci bari.
Waaw, mais
maanaam da ngay dem ba am foo xam ne sa taar dala cay nax. Doo mel ñenn ñi sax, mais da ngay dem ba xam comme yaa ngi liggéey, yaa ngi gañe wërsëg. Dem ba say taar
Nga jàpp ni soxla woo góor sa àdduna rek.
Nga jàpp ni Soxla woo góor sa àdduna. Oui, après nga dem ba ci kanam nag di doog a rëccu.
Waaw, mais loolu sax, loolu am na certes, maanaam loolu am na, mais maanaam comme li ñu doon wax sànq rek, mooy sama question bi day ñëwaat, mooy que maanaam loolu nan lan mën a def ba éviter ko, maanaam ba nga xam ni ku jigéen ki dana mën a gérer réussite sociale am sans pour autant mu yàqal ko sax wut googu muy wut.
Xam nga, ci loolu laa doon bëgg a ñëw sax, moo tax ma def benn genre
Point
indil la par exemple, waaw kay, waaw, indil la gars yi ni ñu gisee jigéen, parce que
Idi moo neex na la ko point d'interrogation.
Charia islamique, maanaam lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere jigéen pour muy voyager, du dafa ànd ak ko armalam, maanaam da cee bokkoon bu àndeek moom, maanaam mën na koo fegal yu baree bari yoo xamante ni day xew ci yoon bi. Léegi nag dem nañ par exemple ba voyager yooyu noonu yëpp, maxaatir yooyu nga xamante ne nii moo daan par exemple tax jigéen war a ragal voyage, yooyu yëpp dañ ne dañ na, tax jigéen léegi mën na voyage fu ko neex ci biir àdduna. Mais maxaatir yooyu dañu, xam nga lu tax dañu? Li tax dañul mooy boo xasee ba tukki rek, maanaam wéet nga. Waaw, boo tukkee te ànduloo sa borom kër, tey jii yaa ngi fi nekk ci misaal, sa soxnaa ngi Sénégal, tey da ngaa wéet, te am na loo xamante ne jot nga ko découvrir ci li nga xamante ne donc moom mooy sa àdduna, te Yàlla moo bindee doomu aadama noonu.
Ndeysaan.
Da ngay toog sa xel nekk ci li nga xamante ne ni donc moom mooy sëy. Te sa Léegi nag boo amul lu ñuy tuddee gëm Yàlla bu dëgër ci sa biir xol.
Waaw,
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu digal maanaam ñuy takkoo koor, parce que koor day tax Waaw, loolu da koy damm, parce que munoo woor ba pare en même temps di amee li nga xamante ne nii moom mooy tabaarakallaahu bànneexu sëy.
Day tax ñu si bëri.
Waaw, parce que da ngay loof. Moo tax Yonent bi ba mu wax naan man istataa minkum baa fal, waaw.
Loolu.
Waaw, da ngay takki li nga xamante ne nii donc moom mooy.
Mais Lamine, man dama am benn question. Parce que fi nga nekk nii, par exemple, bu nekkee ne dañuy nekk di waxtaanee par exemple li nga xam, yaakaar naa waxtaan bi su ma dégloo bu baax, mooy conséquences yi am ci yéex am jëkkër wala bañ a sëy di genre, yaakaar naa wala, n'est-ce pas loolu, Ousmane? Léegi man bu nekkee ne par exemple hadis bi nga wax léegi mooy ay, yaakaar naa man istataa minkum baa'atan falyatazawwaj. Bu nekkee ne loolu dañ ko appliqué, kon yaakaar naa ne moom mooy loolu. Xam nga jigéen ñi mën naa am certes am nañ ci part de responsabilité, mais est-ce que góor ñi, jigéen nag lañ ko mën a bàyyee jigéen? Bu nekkoon ne jigéen bi par exemple, góor ñi bu ñu mënee dara ñu dem takki, est-ce que jigéen bi toog ba tam tollu foo xamante ne bi gis ko ko yor ba mu bëgg génn dem bitim réew, dem daan? Am na jigéen ñoo xam ne daan seen doole rek lañ xam, jigéen ñi dañuy daan doon seen doole.
Dëgg la.
Daan sa doole, yor sa kër papa gi nga xamante ni bi yaa ngi ko bàyyi bi Sénégal, say mag yu góor nekk fi ne léegi tekkiwuñ tous, say rakk yu góor nekk fi ne léegi tekkiwuñ tous, duñ takkalee xànj ak morom, ku tux cigarette, tux yàmba, nekk leen neex leen ne yow yaay liggéey. Mais qu'on se dise la vérité, lu moo am. Yow muy jigéen gi yaay nekk di tës tësi après buñ te ñoom ñi nga xamante ne àdduna su ni moo toll foo xam ne ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ngay def loolu, bu ëllëgee ñoo lay balaa am naan la nangut am jëkkër nangam nangam, te fekk ñoom c'est à cause de ñoom yaa tax ñoo tax nga tardé yow.
Mais tamit Dramé.
Léegi yow sa question ci loolu mooy.
Si loolu tamit man bàyyi ma dëkk si loolu tamit damay def ay contribution, parce que Dramé li mu wax tamit dëgg la, waaye dafa am ay maslaha yu nekk ci biir kii bi, ci biir yu jigéen ñi. Jigéen ñi dafa am ñu si ñoo xam ne daanaka da nga leen di provoquer, ñu si bëri dañ leen di wax pour génn ak ñoom, pour takk leen, mais dañuy dugal xeebaate ci biir.
Mais ñàkk bëgg la.
Waaw, léegi ci ñàkk bëgg boobu nag, après yow nga dem ba say kii, say crampon jeex, nga bëgg a retourner.
Nga bëgg a yéeg synthétique.
Waaw, bëgg a génn, bëgg a yéegaat, bëgg a daw si train, loolu da ngay mbaltaw.
Non, léegi man
Kooku bu amee fulla du boo ñëwaatee day bañ.
Non, léegi waa léegi Lamine. Man léegi
barki xeebaate bi sax, mais tey jii nii maanaam mën na nekk ku jigéen ku nga xam ne dafa am vécu. C'est-à-dire que maanaam tàmmoon na di gis ku góor ku xam day ñëw di ko fen.
Di ko bëgg.
Day ñëw di ko dig comme li nga wax ni. Góor ñi ñun tamit maanaam bu ñu yóbbu lépp ci jigéen ñi.
Non, déedéet.
Am na suñu mbokk góor yi nga xam ni dañuy ñëw. daal di la Maanaam bu ñu ñëwee rek bëgg a tëdd ak xale bu jigéen bi, dañ koy wax nañ koy takk.
Ay clochard lañ. Mais tamit xale jigéen ba yow bu bëggee tëgg ak yow tamit, dafa am xale jigéen yoo xam dañoo bëgg luy yomb, nangu ñoo liggéey, nangu ñoo tës tësi.
Réconforté ko. Waaw, loolu am na.
Ñoom dañoo bëgg ràcc rek, waa ji ñëw dal ba pare jox leen xaalis ñu mën a yónnee Sénégal. Mais loolu tamit te bul exposé loolu. Jigéen, góor ni mu lay xoolee rek noonu lay mën a duggee ci yow. Bu fekkee da ngay muur doon ko sell, bu ñëwee day waxtaan ak waxtaan bu sell. Bu ñëwee bandi la, kii bandi la, bu ñëwee waxu bandi la lay wax.
Waaw, mais nag des fois nga gis koo xam ne ci peggi ndeyam lañ koy fekk yàqu.
Waaw, coppet boobu.
Maanaam
waaw, loolu exception lay doon, loolu exception lay doon. Loolu ay exception boo gisee 100 tey.
koo ci gis mu Yàqu, dañ koo yàq.
Waaye léegi boo gisee 100 tey, exception la, day am exception ci base ci loolu. Maanaam boo gisee 100 tey jii, ay ñaar nga ci gis, ay ñett, mais li si des yëpp contraire bi lay doon.
Mën na doon exception, mais tamit mën na doon lu nga xam ne tey jii nii sax.
Logique.
Danañ ci dellusiwaat léegi, laaj ko Lamine mu leeral ko.
Mais ma Lamine.
Maanaam tey jii am na ku jigéen ku nga xam ni. Maanaam ba muy am par exemple ay 14 ans, 15 ans. Toll ci âge de la puberté, la am benn gain bu nga xam ne moom ma nga ay 19 ans. Moo ko sut ci xel.
Waa ñu mel ni Ousmane Ndour rek.
Mu nax ko.
Waaw, léegi boobu xam na.
Mu nax ko boobu léegi loolu am na léegi nag maanaam.
Waaw, nga dëgg.
Ñun bu njëkk daan nañ seetlu ni loolu raaroon na. Mag ñi dañ daan jël seen doom maye ko, même su dee àndul ak consentement, maanaam bu waxee waaw, waxul waaw, mën nañ koo maye. Léegi nag loolu noonu tamit maanaam tey war nga ñëw yow mën a waxal par exemple âge de la puberté bi, maanaam yi ci charia wax ak yooyu yëpp.
Non, man kii Ousmane. Man balaa la benn lifin dafa am loo xam ne dama ko bëgg a kii ci moom ci waxtaan bi. Xam nga ñun dañoo bëgg jël waxtaan bi yëpp ñu balaamee jigéen ñi.
Non, déedéet, déedéet.
Comme non, man carrément comme ni nga xamante ne ñu ngi koy gis. Xam nga yow mu de yow da ngay ñu naan ay jigéen gu mais jigéen ñi maanaam li ñuy def, mais jigéen ñi li ñuy def waxu la mais ak yu ma jigéen ñi barkee ar man li nga xamante ne moom laa bëgg wax mooy comme li ma la wax léegi, maanaam jigéen ñi man dama gis ne li ñuy dund, par exemple comme bu nekkee ne yow waxtaan ci comme jigéen boo xamante dafa toog lu yàgg amul jëkkër, d'accord, bi ci njëkk mooy dañuy wax ne ndogalu Yàlla suñu borom la, parce que ndogalu Yàlla mooy def, mais jigéen dafa am foo xamante ne dafa toll, par exemple dafa war a moom génn dem uti jëkkër, parce que nit dafa am foo toll fu la Yàlla di bindee ku la gis bëgg la.
Très bien.
Fa la am koo xam ne ku la gis ku Yàlla toll bëgg. Mais léegi man li ma bëgg laaj oustaz, comme li ma bëgg laaj Lamine, xam naa la Lamine comme moom mooy ki nga xamante ne moom mi toog fii di waxtaan te Lamine te deuxième bi yàgg na trop Lamine.
Waaw, bàyyi xorom problème laa ciy def.
Ba ñu joxee loolu ba léegi mën na 30 minutes, léegi mën na une heure temps.
Jotaay.
Non, man li ma bëgg laaj mooy par exemple maanaam ban jigéen par exemple, xam na ñun gis nañ ne nit par exemple Sénégal fa ñu nekk, maanaam jigéen ñi maximum ku am 20 ans takku ñu da nga yaakaar ne da ngaa lamb.
Dëgg la.
Mais Lamine, dañoo bëgg carrément lan moo tax jigéen ñi ku am 20 ans yaakaar ne da ngaa lamb ba tax nga yaakaar ne da ngaa war a passer sa bopp?
Non.
Et tamit bu nekkee ne jigéen gi papa mën na koo maye, xam nga jigéen am na foo xam ne Sénégal di gis nañ jigéen ñi maye, maanaam jigéen gi ñu forcé maye ko mooy ki nga xamante ne day gis ne papaam day gis sax day jàng école par exemple, da ngay nekk ci école bi yëpp bëri ay far nangam nangam, sa papa bañ nga yàqu, bañ mu am gàcc ci yow, may la nga dem sëy. Mais la moo léegi est-ce que jigéen bi nga xam ne nag am na 40 ans, baayam am na droit dugal ko ci sëy?
Ah, loolu de moom.
Jigéen bi am 40 ans, pourquoi pas jigéen bi am 40 ans ñu ne moom day toog di xaar rek?
Ci li ma bëggoon a ñëw sànq.
Mais daan bàyyi far daan bàyyi Am na jigéen ñoo xam dañoo am rab de.
Dramé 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 ci la ñëw, xam lu tax? Parce que Waaw, loolu beneen domaine.
Seen rab yi ñooy bañ ñu sëy.
Waaw, rabi lan? Waaye rabi lan?
Dama la jox yow mbëbal la.
Mais
Loolu ni mu amee jigéen noonu la amee ci góor ñi.
Waaw. Man xam nga moom amoon naa rab bu bañ bu soxor. Da daan bañ. Maa wax ak moom, maa wax ak moom quoi. Maa ne ko bu defar ba na ma léegi. Maa wax ak moom ci ay kàddu.
Yaa ngi kii.
Waaw, yaa ngi lan?
Yaa ngi doxal.
Yaa ngi Yaa ngi
Ah, doxal. Waaw.
Maa ngi koy nuyu sax le passage. Tabarakallah, muy soxna su baax nag.
Waaw.
Tabarakallah.
Macha Allah.
Macha Allah, yal na Yàlla.
Waaw, moom lu Dramé wax moom loolu am na solo trop.
Waaw, xam nga si loolu laa bëggoon a ñëw léegi.
Bu baax a baax.
Far nga laajaat ko.
Waaw.
Mooy ñoom ni ñu fexe ba def jigéen mooy tey ci misaal jigéen bu amee nu mu tuddati 14 ans wala 15 ans wala 16 ans, boo fa bëggee maye ñu ne la mariage forcé la.
Waaw, loolu nga doon wax sànq ci tubaab bi.
Voilà, dafa bokk ci li nga xamante ne.
Non, yu bari lañ.
Loolu moo waral par exemple xeex.
Mais loolu moo andi mbon gu am bi léegi nag.
Waaw kay, diggante maanaam jàngale alxuraan ak ñi nga xamante ne donc ñoom ñooy occident.
Ah, kon ñun dañoo wàcc suñu ànd rek.
Bu ko defee Sénégal Voilà, parce que ñun dañoo teel a recevoir li nga xamante ne mooy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xamante ne nii moom mooy denc soxna.
Ànd boo dem fekk
Bu jigéen bu njëkk ba bokk, jigéen da daan toog ci peggu yaayam. Pour nga déggaan ñu naan ne diw dañ koo yàq wala diw dañ ko def nangam ak nangam, bëriwul woon. Daana ko xam.
Déedéet, déedéet.
Mais léegi fi mu toll nii ak média bi ak ni ñu banaliser jigéen tax na jigéen fu ko neex lay dem, moo tax xew-xew yooyu di bari. Xale bu góor mooy li nga tudd sànq, mu toog ci peggu ndeyam, ñu fexe ba génnee ko ci outil boo xamante ne nii tubaab bee ko defar, muy wàllu téléphone.
Waaw.
Pare naan la tey jii mën ngaa jaay sa bopp.
Voilà.
Mën ngaa jaay sa bopp, boo feebaree gouvernement moo lay jël en charge.
Loolu moo tax ngay am carte caga yow.
Waaw kay, mi ngi noonu. Loolu moom mooy wax ji. Léegi nag xale bi nga xamante ne nii tey dafa nekk ci peggu yaayam, ay waajuram, ba dem ba tabaarakallaahu ñu xam ne kii mat na sëy, léegi jànq la, gis na yi nga xamante ne mooy mandarga yu wane ni kii mën na sëy. Foofu charia islamiya tabaarakallaahu dalaa digal pour nga gaaw koo maye, ndax gis ngoo fi koo xamante ne dañ ko teel a may soxna, gars yi di ko réccu, déedéet. Léegi nag environnement yi dañuy wute selon par exemple jigéen ñi bu ñuy majeur, âge bi ñuy am ak détails yi demee noonu. Chaque pays ak par exemple taxam li nga xamante ni donc moom mooy climat am. Am na ñoo xamante ne à l'âge de 15 ans mën nañu ko am, ñi à l'âge de 16 ans, mais charia dem na ba à l'âge de 18 ans, bu fa jigéen yeggee tabaarakallaahu ak góor, maanaam du ko dépassé, bu gisee bu gisul, kooku nekk na koo xamante ne ni tabaarakallaahu kooku li war papaam moo ko war, bu dee tamit jigéen li war yaayam tamit tabaarakallaahu donc moom moo ko war ci li nga xamante ne donc moom mooy ati charia islamique. Léegi nag buñ ko bëggee mayee ci période boobu, loolu ñuy tuddee iznuha sumatuha, bu nekk bu noppee rek maanaam day signifier que ne tabaarakallaahu moom d'accord na ci li nga xamante ne nii moom mooy sëy bi pour ñu may ko. Léegi bu fekkente ne dafa dépassé nag âge bi nga xamante ne nii mooy âge bi ñu ko doon mayee te mu am kersa pour wax, nga xamante ne nii du mën a jàkkaarloo waajuram ne ko kat bëgg naa ki ngeen may may, parce que day nuru baat boo xamante ne nii baat bu ñàkk teggin lay doon, parce que charia li ñu jàngal mooy ñu am teggin ci suñu waa kay kersa yu demee ni ki noonu, te boobu sax yow xamaguloo ci dara. Bu fekkente ne jàngale charia moo nekk yow, yooyu xamaguloo ci dara, donc munoo ci addu carrément. Léegi bu dépassé âge boobu, dinaa ci ñëw léegi, day dugg nag âge boo xamante ne nii tabaarakallaahu day magal, commencé di magal li nga xamante ne moom mooy ay at, commencé na xam wàllu àdduna ci yu baree bari, moo xam tukki na, moo xam ci période boobu tabaarakallaahu tukkeegul, mais xam na lu baree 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 bare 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 bare. Léegi nag Waaw, dem na ba am 35 ans wala 40 ans comme ni ko Dramé tabaarakallaahu kiiwee, nu mu tuddati tuddee.
entourage bi rek.
Boobaa bu fekkente ne nii waajuram da koo bëgg a forcer pour maye ko, du ko mën a forcer, parce que xam lu tax amee na li ñuy tuddee maturité ci wàllu, waaw kay, conscience tranquille, xam na àdduna bi, xam na, gis na yu baree bari, parce que nekkatul xale bu ndaw. Boobaa nekkatul boo ko doon mayee nii, bu toogee nii rek def nii nga ne ma may naa la diw rek, mën nañ ko cee mayee, déedéet. Foofu mën na kàddu, comprendre, mën naa wax ak ki nga xamante ne nii moom mooy waajuram, bu d'accord mu may ko, parce que xam na ndax kii ñu koy may tabaarakallaahu ndax baax na ci moom wala baaxul ci moom. Parce que bu fekkente ne xale la xamul loolu, waajur yi ñoo xam ne kii bu ñu ko mayee tabaarakallaahu mën nañ koo fegal li nga xamante ne mooy maxaatir yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko mën a sonal ci li nga xamante ne donc moom mooy àdduna. Léegi nag jigéen bi bu fekkente ne dafa dépassé à l'âge, ma joxe exemple 18 ans ci misaal, nga xamante ne période boobu da ngay mel ni tabaarakallaahu mango moo xamante ne dañ ko xolli ci diggu mbedd, weñ yi dañuy daw, dañuy daw dëgg mën la kii da lay attaqué fële, mu attaqué la fële, don attaqué la fële, Ousmane attaqué la fële. Te ñun ñëpp boo xoolee, ñun ñëpp dañuy xam bu baax ne Xale bu jigéen bii ñu attaqué, maanaam bi ñuy mixé ci musalax boo xamante ne musalax muasar la.
Moo ko mboobee. Macha Allah.
Mooy dañuy mélange. Kii leer na ma leer ne mi ngi ci, mais damay xëccoonteeg moom parce que ndaw si taaru na. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Ak sag la maanaam.
Mais léegi waaw, yow comme ni nga expliqué nii, mais kon lii dal jigéen ñi, góor ñi ñoo leen ko teg.
Loolu dafa leer.
Parce que yow nga am benn, nga nekk benn xale bu jigéen boo xamante ni bii carrément mun naa am yow xam nga ne carrément yow bëgg na la, mais nga xam ne mu ngi mbaraan Idi, yow amoo maanaam munoo am fu lay taxaw na ko bàyyi Idi parce que dafa am noo bëgg ci yow, mais nga bàyyi ko mu nekk Idi parce que yow it am na loo soxla ci moom, yaa ngi koy am, nga bàyyi ko ci loolu. Boo demee ba war a takk soxna, nga dem nekk ci leneen.
Déedéet sax, man fi ma bëggoon waxee sax.
Loolu moom
Dara de man damaa xaw a.
Mais loolu c'est pas normal.
Doon na lu ci bari.
Beneen.
Loolu
Da ngay nekk ak jigéen, da ngay nekk ak jigéen, nekk ak moom ay years, nga dem bay takk.
Dem takki keneen.
Dem takk keneen ku fi ñëpp, kooku di rey boppam di xam ko.
Mais nag yu ma loolu moom nag du cause, xam na la loolu mën a am, mais du ne nit ñëpp. Par exemple nit mën na nekk jigéen ba xëy suba teel takk jabar jot, maam nga am beneen jabar, mais bu yaakaar ne mukk ne ñi loolu dal ñëpp benn cause moo tax ñu dal leen.
Non, déedéet.
Da ngay am tànn ku la neex, déedéet.
Day bari, day bari.
Parce que yow comme ni nga wax léegi, ñun yow ñu Sénégal dañoo am ay aada yoo xamante ne bi moom mënul ay aada yu xam mënul.
Waaw.
Da ngay taxaw te loolu sax lu war a taxawaat xoolaat ko la.
Waaw, non, dañ
War a takki jabar, par exemple Ousmane Fall mii war a dem takki jabar, moom toujours lay jànge te nit ku nekk fa nga nekk fa nga mën a bëggantee ak nit. Te gis nga sëy moom boo bëggee dégg-dégg 95% sëy yëpp bëgg la.
Leen deuxième ay mu tamimaat la rek, ay mot la rek.
Waaw, loolu la ñuy wax amul.
Mais 95% tey bëgg. Léegi naka Ousmane Fall ma nekkee fii, papaam nekk Ndar, yaayam nekk Ndar, mu bëgg teg benn xale bu jigéen Tunis, xale bu jigéen bi bëgg, mais juste xale bu jigéen bi Dakar la dëkk, yow Ndar nga dëkk, wala ñu ne ko kii tukulóor la, yow wolof nga, wala nang géwél la, wala nangam maam ci région yoo xam ne te loolu bokk ci li nga xamante ne bi mooy yàq suñu askan bi. Xam nga Sénégal boo déggee ñu naan la ay am jëkkër am loolu képp moo tax am jëkkër am far fees del, wala góor gu am jabar te respecté sa jabar dem nekk ci leneen la neex.
Maanaam yooyu bu amee sax, maanaam tey mën na waral loolu rek, mën na waral tey ku jigéen ki jox boppam ku góor ki.
Maanaam
Maanaam juste dañuy dem pour am benn doom mën a briser loolu.
pour mën leen a maye.
Da ngay gis ñu ko def tey jii, maanaam tey boo demee ba gis ni maanaam tey muur bi ñu doon muur Tey muur bi ñu doon muur jigéen pour mu sëy si sax, maanaam aada la bu nga xam ne mën nañ koo dindi.
Solution sax.
Waaw,
xam nga mën na koo dindi tey bu daan boo naan la muural, c'est parce que xëy na da nga, comme li Lamine wax sànq, da nga cee toll ñu may la. Maanaam des fois doo ko sax xam. Da nga cee toll nga wax ñu kiiwal la, ñu tànnal la.
Sa doom fii rek la ñuy dem
ñu ñëw maanaam xool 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 kii bi, xool ni maanaam kii yaayam xëy na
Mais damaa bëgg a revenir si dara bi.
Ñëw kii la ko nga ñëw, mais léegi tey may
Bàyyi ko mu ñëw.
Waxoon
amoon na intimité yu bari.
Dama ko bëggoon a wax benn affaire, mooy maanaam lu mu jël nii, maanaam jigéen ñu si bari, góor ñi mën nañoo am te si loxoy góor la ñuy kiiyee, góor ñi ñoo leen def ni ñu. Non déet, damay wax foofu spécial, am na foo xam ne tomb la quoi, foo xam mënuñoo jël ba tamit balage góor ñi. Ku jigéen bi tamit dafa yor xel di xalaat di bëgg. Xam nga yow tamit boo nekkee jigéen ba pare daana bëgg a ménager, mooy boo ko defee rek yow du génn nga cadre bëggante.
Waaw.
Ndax maanaam foofu dañ naan jigéen gu bari fa ca, maanaam daanaka dañ koy seetlal sax ñuy génn guddi benn ngeen. Waaw, daanaka ndax yow boo bëggee cuuc ci Samba cuuc ci
Déglu naa sëñ Malick moo am ci benn wax bu am solo te tabaarakallaa da koo déggee ci madame l'ambassadeur ci biir dëkk bi. Muy wax boo xamante ne nii tabaarakallaa wax bu am solo la. Waaw, mooy jigéen dafa am loo xamante ne da koo jig, maanaam da koo jigul te jig góor. Góor tey jii ci misaal bu ñëwoon Idrissa mi ku bëri gel la, yow noo koy àttee? Da nga naan Idi guerrier la de. Ah, guerrier dëgg la mu ko tuddee. Mais buñ ne la diw dafa bëri xale bu jigéen bi par exemple dafa bëri far rek, yow automatiquement moom nga koy jox.
Caga
Moo tax jàngat la boo xamante ne nii
Moo tax
Mais liñ la wax.
Waa léegi man Lamine, man sama question bi ñëw na.
Sànq sax dafa am ci lu ma bëggoon a ñëw te yeggaluwuma.
Non Lamine, baalam ba bala ngaa ñëw ci loolu. Léegi par exemple comme ci jigéen ñi lañuy waxtaanee. Léegi jigéen bi nga xamante ne bii, comme ni nga wax leen, dafa mature. Maanaam xam li mu bëgg, xam li mu bañ. Am na 30 ans. Xel mi dox na, xam na àdduna. Léegi bu nekkee ne dafa nekk ci ta utal boppam jëkkër di tànn, est-ce que kooku warut mën a am ñaari far, ñetti far pour te xool ñi mu nekkee nii kan moo ci gën mu nekk ci moom, mu tànn ko jëkkër?
Waaw.
Ci lu xam nga jigéen sànq.
Mais loolu kon Waaw.
laa la moom benn façon jigéen sànq laa la indil. Te dañoo am ñett. Man boog dama leen séddale ci ñetti façon jigéen.
Waaw.
Ki ma la tuddal léegi, dama ne la kooku mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne nii 18 ans la am, diggante 16, 17, 18, nga xamante ne nii kooku maanaam melukaan bi muy mel, tabaarakallaahu, comme ni ko gars yi di waxee, da ngay poñe àdduna.
Waaw.
Waaw, dañ koy téye ci seen loxo. Bu ko defee góor ñi dañuy daw ci seen ginnaaw. Pour ñu éviter, waaw, pour ñu éviter sax am benn copain boo xamante ne nii.
Fidèle na.
Waaw kay, day jafe.
Day jafe, waaw.
Moo tax léeg-léeg ngay dégg ñu koy doxalee noonu. Maanaam day am far yoo xamante ne nii far yu bari la. Léegi nag loolu boo ci xasee bu dugg, da ngay dem ba jàpp ne Dramé mooy vie bi.
Mooy fi du jeex.
Comprendre nga? Parce que da nga ciy am benn waay boo xamante ne day am, day mel ni Idriss yor xaalis.
Waaw.
Ñëw di la tuur xaalis bi. Moo koy dundee.
Di la tuur rek.
Am benn waay joo xamante ne nii day mel ni tabaarakallaahu don comédie lay def.
Sama kilifa.
Day ñëw di la reeraanloo rek nga téye ko foofu. Am benn waay boo xamante ne Ousmane Fall la, Yàlla dogalul ko ci fees, tabaarakallaahu, mu ñëw di la gëmloo avenir. Naan la bëgg naa la takk, bëgg naa la nangam naan. Bu ko defee nga mixé trois yooyu. Kii da lay reetaanloo, kii da lay jox xaalis, kii da lay dundal.
C'est-à-dire donc ñoom ñaar ñii ñu ngi lay jox li nga xam ne moom nga soxla léegi léegi.
Léegi nag.
Yow nag nga teg sa bët ci Ousmane Fall pour mu yóbbu la.
Pour waaw kay, pour mu yóbbu la. Léegi nag loolu du durer, maanaam mut a boobu, bànneex boobu ngay dund noonu du durer. Xam nga lu tax? Boo ci defee 4 ans maximum, 5 ans.
Sa yaram tas.
Boo xefee yaa ngi dugg 23, 24.
Si
Jigéen bés bu yegsee foofu rek, maanaam fi nga xamante ne fa lañ ko doon toppee, day commencé di soppeeku. Léegi xam nga foofu lu muy demee, maanaam day toppee ñu koy topp, xaaj bi lay doon.
Waaw.
Comprendre nga? Benn partie bi ñoo koy gis, bëgg ko, xam ne taaru na, affaire yooyu noonu, donte ne commencé na xaw a jël ay tuuti. Am beneen partie boo xamante ne nii donc moom moo leen di toppal bopp, parce que mi ngi sóoraale li nga xamante ne donc moom mooy avenir am.
Waaw, mooy xool côté social.
Ah waaw kay, léegi nag Bu dépassé nag âge boobu rek ba commencé dugg nag 30, boobaa ñi nga xamante ne ñoo ko doon topp, foofu lay gasaxee, foofu gars yi dootuñu ko toppati.
Moom rek mooy toppee.
Léegi nag foofu moom mooy toppee parce que day nekk ci pression.
Mais c'est li xam laa bëgg, man li ma bëgg wax mooy, xam laa la, man damaa gëmu ne par exemple, maanaam jigéen am 30 ans dafa taxul nga lambu.
Il faut que lay tàkk.
Mais suñu jamono ji moo yàqu, mais ñu am 30 ans taxul nga lambu.
Non.
Ci li ma yaakaar, 30 ans, 30 ans taxul ci Mais lu tax jigéen gu am 30 ans léegi jàpp ne moom dafa lamb ba bëgg a sabaxee boppam?
taxaw nga.
C'est parce que tamit dara dañoo toog ci, dañoo toog ci jamono ju nga
ñu amul yar mooy ñu amul kii ka am xam éducation tranquille.
Il faut mu jege ko.
Du loolu.
Ba pare amuñu diine seen xel.
Du question de tranquille, du question de diine, mais maanaam jamono dañoo toll fa nga xam ni jigéen ñi dañoo ëpp góor ñi fuuf.
Mais parce que
Est-ce que comprendre? Tey jii ki nga xam ne dem na ba am 30 ans, nga tourné di gis sa rakk yu am 17 ans, 16 ans di sëy. Mais maanaam yow loolu pression day am, pression sociale bu tegu déjà. Te da ngay gis ni maanaam Sénégal waxuma la sax 30 ans, mais boo commencé am 20 ans, 21 ans, da lay commencé di wax, da lay sa seen waa kër da lay commencé di wax, sa yaay ci boppam maanaam la yow moom war ngaa gaaw am jëkkër xay nii maanaam.
Am naa sam benn bàjjen.
Benn bàyyi
Am naa lu ma bëggoon a expliquer ci loolu.
Rakkam yëpp ko njëkk a sëy. Ñëpp a sëy.
Waaw.
Ba mu des moom dong kër ga.
bi nekk ci ginnaaw Récepteur bi.
Mais noonu la jaayantee téye boppam ba ci am jëkkër ju baax, fekk ko fa daal di ko coppet yóbbu ko Canada.
Mënul ñàkk.
Fa la ñuy sëy.
Mënul ñàkk. Xam nga li nga wax nii benn la.
Waaw.
Li nga wax nii benn la. Li nga wax nii tamit am na ñu nga xam ne tey nañ jël kaaw Kumba Gawlo.
Ah, kooku daa bëggul sëy.
Ah déedéet.
Ah, kooku waay sa waay.
Kumba, lu tax ngay bëggul
Kumba moom sa waay bu bëggoon sëy léegi am na jëkkër.
Non, Kumba Gawlo.
Kumba gaa yaa ko
Mais est-ce que gaa yi ko dara moom bëgg na leen wala moom mais.
Waaw, mais nag la mooy problème.
Idi ma xam.
Koo bëggul doo ko
Mais waay waay yow.
Kumba keroog kii bu mu génnoon, kii bu mu génnoon.
Kuy fëgg? Kuy fëgg?
Ba wax ba non, déedéet, am na benn débat bu mu génnoon ba gars yi di ko tontu, muy wax ci wàllu suy ba gars yi ne ko affaire jëkkër xamul lu wax ba tontu.
Mais Kumba Gawlo sëyu, ça ne veut pas dire que ne moom warut wax ci affaire sëy dara.
Non, keroog bu mu waxee noonu.
C'est-à-dire
Mais daa war a wax ci sëy, pourquoi ba war a wax ci Kumba Gawlo jigéen?
Non, ni mu waxee noonu ba ñoom Karim ñëpp di ko tontu. Naan ko nii day yàq suñu jëkkër gi, day yàq suñu xale yi quoi.
Aduna.
Xale yi war a sëy ak yooyu da leen di yàq affaire yooyu.
Sànq ba dañoo wax ci ñaari côté. Maanaam c'est-à-dire que nit da ngay am réussite sociale, am réussite professionnelle. Gis nga jigéen am na benn niveau bu nga xam ne boo fa tollee, maanaam góor ñi dañ lay ragal.
Waaw. Merci beaucoup.
Xam nga tax ma wax tey jii nii boo da ngeen koy xool ci wàllu jàng rek. Tey jii nii maanaam ñoom Lamine ñi du ma bàyyi fenn, jigéen ñi nekk Zeytuuna yegg ba nga xam ne maanaam am nañ doctorat.
Ngi jàng ba sër yi ñu Dem doctorat.
Jàng ba doctorat. Jàng ba doctorat, foo jàngee ba doctorat.
Mais yow.
Waaw.
Yow.
Damaa jël Zeytuuna parce que maanaam man yéen laa yéen samay gaay ngeen.
Donc kii mooy
Waaw, gisuma fi jigéen bu nga xam ne maanaam tey mi ngi jàng maanaam ci côté français yow.
Non, en général sax comme ni nga wax dagguma la de, mais en général maam jigéen ñi nga gis ne dañu am problème jëkkër ci âge, ñaar lay dal. Mooy koo xam ne dafa nekk bitim réew. Di un mooy nit ñi dañoo ragal ko ñu ko génne bitim réew dund beneen vie. Ñaareel bi mooy koo xamante ne bi dafa yor niveau intellectuel, jàngkat. Mais loolu.
C'est-à-dire jëloo wér wala yu demee ni ki noonu. Wala nga ne man waaw, ñu jël exemple ci ñaar yooyu. Léegi nag loolu dafa am loo xamante ne nii da ciy joué.
Waaw, foofu laa bëgg a waxee.
Waaw kay, lu baree bari.
Am na foo xam boo fa jaaree jigéen man. Gis naa bañ koy may bañ koy may jëkkër.
Waaw, nekkuloo koo xam ne da ngaa dem di pour ñu lay Seen i jikkoy bopp.
Bañ koy may jëkkër.
Seen i yëfi bopp.
Jëkkër ji maanaam yor dërëm yor ko. Li mu lijjantee pour ñu ta wut càng bi. Ñu dañ koo lijjanti. Bañ ko ñëwee indi ko. Ki ka may jëkkër, ki ka may jabar. Sëriñ bi ko may jabar xamul, ñun xamuñu ñu woon kooku ñuy may jabar. Jabaram moom kii Google la woon, ingénieur Google. Te yow boo ko fekkee mu ëpp la taalibe, toog ci suuf wàcce boppam. Mu ñu may ko ko mu ni coppet waaja yóbbu ko États-Unis.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu nekk fa di fi te waa ji amul woon sax yaakaar ni kii.
Loolu day am.
Maanaam daanaka dama lay wax ci loolu.
Yar ba am ngor.
Maanaam Yar ba am ngor.
Waaw, parce que tey jii maanaam tey xam nga
foo tarbiyu boo xam boo fa jaaree. Gis nga dafa am jigéen yoo xam ni maanaam dañoo am tarbiyu. Gis nga boo leen tarbiyee ba ñu toog dañuy wàcc seen bopp suuf, maanaam maase. Li ngay gis ñooyu bi jigéen yooyu dañuy dem amuñu diine, amuñu dara.
Jigéen bu bëgg neex a Jigéen bu bëgg neex a wax.
Waaye di Man léegi xam naa la bëgg laaj man.
Waaw.
Léegi yow par exemple yow jamono ji pour l'instant nii di fi ñu toll nii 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 nii, lan nga yaakaar ne moo war ñun moom def nañ constat ne célibataire moom àdduna bi moo ci ëpp.
Non, moo fi ëpp.
Góor mais nag du jigéen ñi rek de, góor ñi takkuñ. Bu jigéen ñi na nga ñëw te nangu jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne ñoo dañoo pare pour sëy, mais góor gën takk nañu ba di ma wax rek.
C'est que jamono dafa toll.
Góor ñi ñoo lànk ne duñ takki jabar, góor ñi. Mais li tax góor ñi lànk duñ takki jabar ñoom
Waaw, léegi góor ñi ñu si bari dañoo ragal. Xam nga ragal gi mooy lan? Dañuy tiit ndax li am ci àdduna jamono ji moo doy waar.
Man Idi du ma ànd ak yow.
Ndax maanaam di waa dañuy waxtaan, doo ma xam naa doo ànd ak man ci man waaw, mais dama lay li ma lay wax dafay taw da nga koy dégg muy kii. Maanaam jigéen ñi léegi Ci kaw doy waar gi ñu doy waar mooy am na góor ñoo xam ne dañuy ragal.
Waaw.
Dañuy dem ba dañuy ragal ci benn instant ndax li xew ci àdduna moo tërale. Da ngay takk sa jabar ci si mu sell, mu sëy sil la, mu dem ba ci biir mu def la ay musiba yoo xam ne góor comprendre.
Comme lan?
Waaw, bari na ci ay léegi gis nga.
Dóor yeeg yooyu
ay dóor rek ba pare ay ko xëpp gaz.
Dóore kan?
Ay sooy ñaata.
Mais sa jabar da nga ko takk yow ya dóore ci dóore fa lay xew, fa lay xew.
Non, loolu moom.
Ñaata jëkkër instant bi lañ soogee?
Non, déedéet.
Ñaata jigéen ñoo nekk?
Non, loolu moom loolu.
Ñaata jigéen ñoo nekk prison instant bi?
Non, loolu. Loolu mi ngi dellu tey ji mondialisation bi nga xam ne kii moo ko wax. Tey ñun maanaam tey dañoo dem ba nga xam ne dañoo copier tubaab bi. Tubaab bi moom lan la xam? Maman, papa, le chien, les enfants. C'est-à-dire que maanaam ñoom xamuñu ay wujju. Boo déggee soore la plupart du temps, affaire polygamie moo koy indi. Man nag tey gis nga Dramé, question bi mu la posé nii, man jàppee ma ko loolu. Man xam nga la laa ko jàppee tey. Lu tax mu naan góor yi takkuñu? Tey da ngay gis benn Ousmane Fall bu nga xam ni maanaam mi ci dëkk bi di dox, maanaam lépp li nga xam ni bu amee jabar war na koo am, mi ngi koy am ba mu nekkee célibataire.
Waaw.
Mu yomb ko, mais lu muy doy takk?
Waaw de, mag ñi daan nañu wax ne.
Lépp la may am, lépp la nga xam ne maanaam soxla naa ko ci soxna, maa ngi koy am.
Takk gi bariwaat mooy.
Waaw, léegi loolu kan moo ko jox?
Maanaam xam nga sharia maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais kan moo ko jox?
Kan société bi ma ko jox.
Waaw, société bi moo la ko jox.
Waaw.
Mais ku jigéen ki tamit moo la ko jox.
Ku jigéen.
Am na jigéen koo xam nga ne doo fekk ka nekk Zeytouna. Xale bu jigéen boo xam na diine, xam na diine.
Waaw.
Nga ñëw ba ci moom, nga ñëw ba ci moom, nga ñëw ba ci moom.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Na ko di ko provoquer affaire pour ngeen dem wala nga tëdd ak moom wala nangam.
Mais pourquoi pas yow?
Pourquoi pas?
Pourquoi pas yow?
Waaw, non.
Pourquoi pas?
Mais mbir mi du loolu.
Question de kii de.
Mais amee du loolu affaire Idi, man je suis pas d'accord avec toi.
Góor ñi Da ngay d'accord ci man, góor ñi daa am ñu ñu yab.
Idi.
Dama laa bëgg xamal ne góor ñi foofu daa am ñu ñu yab.
Idi. Non, non.
Góor ñi tey xëy na am na ñu ñab, xëy na tey am na ñu ñab, mais am na nga xam ne maanaam tey ku jigéen bu yàqu da nga koo yàq.
Idi.
Li ma la wax rek.
Idi, li li bëgg a wax bàyyi bàyyi.
Maanaam li ma la wax
Bàyyi, billaay wallaay, bàyyi ñu wax.
Mi ngi ñëw tey maanaam.
Boo déglu moom maanaam góor.
Daf may déglu.
Xam nga man du ma fekk am na koo xam bu ñu ko fekkee mu muy kii ku bëgg foo du fekk ibaadu bëgg koo foowee.
Mais ça ne veut pas dire que Ibadu du faux. Mais li nga wax noonu, ça ne veut pas dire que Ibadu du faux.
Ah, l'apparence souvent trompeuse.
Waaw, loolu leer na.
L'apparence souvent trompeuse.
Loolu leer na.
Mais kii fookat mooy ànd ak fookat.
Fookat mooy ànd ak fookat.
Fookat mooy ànd ak fookat.
Mais am na loo xam ne yaa ngi ko Idi.
Boo demee tey Xam nga ne dem boo demee tey ci baar ba boo demee tey baar ba gën a mag Sénégal, nga fekk fa ay jigéen.
Idi.
Jigéen ña nga fa fekk.
Waaw.
Ñooñu nga mën a waxal naan kat day fekk caga gu koo xam ci baar lay fréquenté mu mën a cause ak moom di débat ak moom.
Am na ñoo xam ne voilà.
Waaw, am na ñoo xam ni exception lay doon.
Waaw. Moom laa lay
Am na ñoo xam dañuy sàkkatoo ndax clandestin daa am.
Voilà.
Xam nga clandestin mën nga am fii naar yi sax dañ la koy wax, naar yi dañ lay wax ni am na jigéen ñi nekk fii ba pare di muuru. Xam naa ci kii naa ci yu bari.
Non, fii moom muuru.
Muuru aada la.
Aada la, jullit.
Ndax am na jigéen ñoo xam tey jii dañuy muuru te tey jii ñoo gën a yomb mburu 200 mille bii.
Da nga koy xool ci classe bi Da nga koy xool ci classe bi. Mais da nga koy xool.
Ay yaa wax loolu.
Waaw, man loolu.
Naar bi nga xam ne mooy muur moo la dàq ci classe ak yooyu yëpp.
Kon de yomb de.
Est-ce que maanaam daanaka xëbb bu ñuy wax fii.
Xëbb de 200 000.
Maanaam daanaka dama lay wax ci Gis nga comme ñi nga xam ne ñun xam nañ milieu bu baax.
Fii dërëm lay jar de. Te restant bi kon xam naa 100 000 rek.
Xam nañ milieu bu baax. Gis nga xale yu jigéen, góor tey jii, góor dëgg. Boo ñëwee takk tey jii, boo dee takk, boo dee takk, boo dee saytu du takk. Da ngay xool ko jikkoom sell ki mën a uuf say njaboot.
Loolu leer
Nga takk ko. Man xam nga yow du ma ànd ak yow nga doon jigéen. Nga ñàkk fayda, ñàkk fayda goo xam ne ma lay tëddee guddi, tëddee bëccëg, nga bëgg man ki ma uuf.
Mais Idi, mais Idi, mais Idi, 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 man non, man dama la bàyyi nga monté. Idi, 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 non, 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 waa déglu ma rek, ngir Yàlla, ngir Yàlla, même rek. Idi, xam lu ma la bëgg laaj.
Waaw.
Parce que yow, non, jigéen gi nga yaakaar ne yow ñàkk fayda moo tax ma jox la. Idi, Idi, xool ma, xool ma Lamine, may ma rek. Jigéen gi nga yaakaar ne yow da ngay ñàkk fayda. Non, Lamine, Lamine, yow jigéen gi nga yaakaar ne maam dafa ñàkk fayda moo tax mu bàyyi la boppam. Pourtant moom dafa jàpp ne góor ñi ci àdduna bi yëpp ki yaa ci gën a bëgg. Def sa bànneex moo tax moom mu def loolu bàyyi la boppam. Mais yow yaa ko trompé.
Moom laa ko doon.
Yow di non, non, dafa nag nga pare nag ba ko fa dem uti beneen jigéen boo xamante ni bi mooy loolu, te da nga jógewaat, da nga takkaat jigéen boobu. Xam wax la lu gën a pire, c'est parce que ka ngay takkaat da nga yaakaar ne kooku mooy jukko. Gis nga àdduna bi dañu fa am noo xam ne il faut ñu joxe ko. Gis nga jigéen gi nga xam nga miin ko, nga nekk ak moom, mu bëgg la, nga bëgg ko. Boo takkaatee beneen jigéen, buñ la ko forcé, buñ la ko forcé wut, par la force da nga demaat ci moom.
Est-ce que kam xamal de xelu góor.
Idi, Idi, waa xel ju dafa, mais Idi, loolu, mais li nga wax nii, li nga wax ni góor wër, mais li nga wax ni sax góor wër ko war na am kersa wax ko. Barke Alxuraan.
Xelu débat.
Bëri daf day waxee ne
Maanaam da ngaa yàq jabaru jàmbur rek dem wut keneen.
Barke Alxuraan.
Déedéet, maanaam dama lay wax ci benn misaal.
Gel boobu noonu nga nekkal jabaru jàmbur rek.
Ay léegi ta man li may laaj ci mooy est-ce que léegi jigéen ñàkk am ndaw dafa tax waruñu ko takk?
Déedéet, loolu du ci dara, maanaam jigéen.
Maam jigéen koo fekk, maam jigéen koo fekk mu xam góor.
Yow bu fekkente ne ci misaal
Maam jigéen koo fekk mu xam góor ndax dafa
Déedéet, fu may waxee ba tey cadre leen kii bi, maanaam damay wax ni maanaam jigéen bi, yow waxuma la nga ñàkk fa la ma jigéen bi foofu ci yaru jigéen laay tàmbale. Bala sa waajur di wax toogal, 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 nga naan duusi la waaja laa nopp wala waaja laa bëgg. Maanaam bu fekkee tey jii waaja moom la def lu mu lay def ba pare sànni la fële dem takki keneen. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu nag yow déglu woo woon say waxu, yow da ngaa topp sa bëgg-bëgg.
Topp nga sa bëgg-bëgg ci benn côté.
Sa bëgg-bëgg ak sa mbëggeel moo la lor.
Waaw.
Mais nag àdduna bu dul loolu dara da ngay bàyyi xel.
Mais gëmal leen li nga wax noonu, contraire bi ci mën naa am de, contraire bi ci mën naa am de.
Waaw.
Nit mën naa bëgg nit, nekk ak moom ba pare waajur mi forcé ko mu takk keneen.
Keneen. Te sax loolu sax maanaam Tey jii maanaam tey Dañ koy wax mais maanaam bëgg-bëgg.
Bàyyi ki mu nekkal. Mi ngi am.
Mais tamit Am nga nooy nekk xale bi jigéen.
nit loo bëgg. Gis nga loo bëgg.
Ah Dramé.
Eh, loo bëgg.
Ñii sa waay. Ma wax la benn. Am nga nooy nekk xale bi jigéen mu nekk sa wet. Ngeen di waxtaan chaque jour. Nga am ngay gis comportement.
Waaw.
Ci biir doxaan bi. Mu lay indil ay benka ñenk yoo xam ne sa waay kii mu wóor la ni kii boo ko takkee da ngay doon da ngay sonn ci àdduna.
Mais noonu lañu tànnee jabar.
Doo ko takk.
Jabar noonu lañu koy tànnee nag.
Mais dañ koy defar.
Ma am na jikko yoo xam ne pour nga defar ko nii. Laa ilaaha illallah, dafa yéeme de. Laa ilaaha illallah, kenn du ko Maanaam am na judduwaale yoo xam ne kenn du ko kii.
Waaw, am na judduwaale de. Judduwaale
Te man waaw kii sax bu ma yëm muy comme ci kii mag ña lu tax mag ña.
Mais doo yow xanaa bokk cosaan bi.
Buñ daan takk jabar, dañ daan listixaar. Dañ koy listixaar, maanaam dama bëggoon nga dëkk.
Sama gars yi.
Nañ tëj débat bi. Après ngeen kii ngeen dafa ñaan. Dafa ñaan.
Ma ne mot nañ mot li débat pare ngeen door def seen ma adama laaw.
Yeggaleel kii bi après.
Tant que Li ñu doon wax mooy rek.
Waaw.
Ñetti ponk yi.
Ñetti yi nga xamante ne tabaarakallaahu mooy état bu jigéen.
moom nga war a
Waxoon naa la fi muy amee 18 ans ni ñu koy toppee du bokk ak fi mu amee 25 ans, parce que boobaa moitié moitié lay am.
Suñu temps bi nag jeex na de.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi nag bu yegsee nag ci li nga xamante ne nag moom mooy jàpp ay 30 ans, moom mooy daw foofu pour wuti. Dëkk bii ñu nekk gisaguñ fi léeg-léeg ci ay jeunes ñoo xamante ne nii à l'âge de 17 ans, 18 ans léeg-léeg la ñuy am, bëri wuñu fi ñi fiy ñëw di liggéey. Mag ñi rek daanaka ñoo fi nekk tey jii di fi liggéey. Beneen bi it mooy tey bu dee sama classe gi la, man ñi may teg sama bët tey mën na am mu bañ a nekk ñi nga xamante ne donc ñoom ñooy mag ñi. Waaw, parce que booy takk tamit soxna baax na ci nga takk ndaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah Lamine, man ànd maa yow de.
Déedéet, maa ngi ñëw li may wax ni après bu la neexee nga indi.
Ah, man ànd maa yow de, takk ndaw.
Wax lu tax.
Bisimilah.
Dinaa la wax sama tegtal.
Bon.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo maanaam bu ëllëgee yawmal qiyaamati dafa bokk ci li muy puukare woo mooy ñun njaboot gi nga xamante ne tey jii moom la ñuy am, bëriwaay gi nga xamante ne tey moom lay bari. Waaw, ndax moo taxoon mu ñu daan digal pour ñuy takk koo xamante ne nii maanaam day mën a jur, koo xamante ne tabaarakallaahu du yore yenn âge yi. Yenn âge yi mooy koo xamante ne nii tabaarakallaahu boo ko takkee, boo amee moom ñaari doom peut-être ca lay yem, mën na la pousser.
Non Lamine, pour l'instant nii man xam naa ne yaa ngi ubbi débat boo xam ne xam naa ne beneen débat lañ ko defaat. Parce que man xam naa ne man daa bokk ci ñi gëm ne par exemple sëy doom bénéfice ci sëy, doom du sart ci sëy.
Waaw, loolu d'accord naa ci, mais dama la bëgg a wax li nga xamante ne nii.
Non, mais am na solo, mais dama du wax, dama dafa leer de. Bénéfice ci sëy, mais dama wax mais du sart.
Mais am na solo moom.
Ku ku sañoon booy jëmbat garab ku sañoon booy Da ngay jëmbat garab boo xamante ne
Xam nga ni mbay ma Ida Mbaye Ndiaye mii bii dugg moom. Bii dugg si sëy moom. Day moom ci xalaat ki dara bi mu war a tuddee doom, wala Lamine bi mu war a tuddee doom.
Léegi.
Wala Seydina Aïcha, wala sëñ Malick mu tuddee doom, wala Fatimata bintu Yaaram, wala Maam Jaara Buso, ah, wala sëñ Fallou. Maa ngi xool daal maanaam.
Waaw d'accord, loolu Idi, loolu yëpp nangul nañ la ko de.
Ma daane li
Tey jii moo tax say ñeent ba ci ñeenti jabar yi l'islam lu tax tamit loolu tamit baax na ci.
Incha Allah xam naa loolu débat lay doon.
Loolu beneen débat lay doon quoi.
Waaw kay, li ma bëggoon a wax ci loolu rek mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee yawmal xiyaamati dañuy puukare woo Ak yeneen xeeti.
Naa ko fi indi Loo gis ndaw ci dàq.
Waaw kay, ak yeneen xeet. Léegi nag boo xamante bu fekkente ne da ngaa takk koo xamante ne ci misaal boo ko takkee 2 at mu amal la ñaari doom, soit dugg âge boo xamante ne nii âge ménopause la. Te âge boobu noonu mooy dellu si waat ci li ma doon wax léegi nii. Yow yaa teg sa bopp tax ba nga sëyee, ba tax nga sëyee tey ji âge boobu. Mbir moo gis nag dogalu Yàlla subhanahu wa taala moo ci ne wa kullu ma qadarahu qadir narda bihi fa innahu jadir. Waaye nag tolloon nga foo xamante ne nii maanaam dañ lay bëgg, dañ la doon bëgg di daw sa ginnaaw, yaa yóbbee nag sa bopp. Kon buñ la fa nee ñukk tamit, maanaam xamal lu tax tey jii ñu tegee la foofu, parce que wax dëgg neex Yàlla, ku nekk ak nag sa goût. Am na ñoo xamante ne nii maanaam mango mu gënal li nga xamante ne nii moom mooy darkase. Tey jii kuñ ci tëj, defe naa ne sa avocat la dëgërul rek. Am na ñoo xamante ne amaana mag ñi ñoo leen gënal, mais am na ñoo xamante ne tamit tabaarakallaahu ndaw ñi ñoo leen gënal. Te loolu nag mooy li nga xamante ne nii donc moom mooy.
Non, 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 man li ma Non, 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 d'accord, li wax naa ko, mais damay wax lii ñu tëjee ko débat bi.
Kon ku nekk
Man moom am na loo xamante ni maam man dama gëm ne chariatul islam bu nekkee dafa wax ne nit am na droit takk ñeenti jabar. Am na droit takk ñeenti jabar. Gëw ma ne ñeenti jabar yi nga war takk yëpp charia maam dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ci population bi. Charia boo waxee rek maanaam dafa nekk maslaha jamaa yi, mooy dafay nekk intérêt général, du wax ci intérêt commun. Bi ci njëkk mooy am na koo xamante ne bii jigéen la, jëkkëram gaañu na, kooku li nag bi ko def Yàlla ko teg. Mais jigéen gi am jëkkër léegi am ñama moom ñaar doom, nekk xale am 30 ans, jëkkëram gaañu. Mais dafa am góor goo xamante ne bii am na jabar taw da ko war takk. Ki jëkkëram gaañ da ko war takk. Am na jigéen goo xamante ne bii du jëkkëram gaañu, mais ñooñu dañoo bokk. Mais bu nekkee ne par exemple Lamine Ndiaye dafa gëm ne man bu may takk jabar, sama jabar waruma mag, man barke Alxuraan loolu doxuma ci. Man mën naa takk jabar ju ma mag, billaay.
Yàlla mën naa dogal.
Ah, beneen affaire la.
Comprendre nga, kenn xamul, Yàlla mën naa dogal nga takk koo xamante ne tey jii moo la mag. Mooy li ma doon wax sànq, base bi na nekk li nga xamante ni donc moom mooy am.
Yow di mooy xob.
Mais cosaan, waaw kay.
Al xob.
Mais cosaanu mbir laa lay wax, cosaanu mbir laa lay wax. Cosaanu mbir laa lay wax.
Mais cosaanu mbir mi, bu nekkee cosaanu mbir la, ñun yonent bi la ñuy roy. Yonent bi cosaanu mbir mi kay, bu nekkee cosaanu mbir mi la, kon takk ku ñu mag la ñu war a def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day xet su xel ja magee na ko 15 ans.
D'accord, d'accord. Xale, xam nga lu tax ñuy takk ngay ñuy fàttali ko ndaw? Gis nga ndaw ki la ko xam nga ne
Mais yonent bi dafa jàngale rek. Yonent bi bu tekkee am ku ko magee 15 ans, takkaat na koo xamante ne bi gis gu ma ko takk parce que 7 ans la am.
Man d'accord naa ci loolu.
Mais kon xam nga, mais bu nekkee
nag ndaw a ci dàq nag.
War nañoo mën a
Xamal la ne xanaa xamoo ne ndaw bu boo ubbee ndaw bi yow rek ngay miin.
war nañoo mën a takk Avec toi, mais nag dama lay wax li nga xamante ne
Xam nga xamal la de, boo demee ba jël loo xam ne moo la mag daal 100 000 yoon te moom nga fekk Ëpp la expérience, nga fekk moom gaal gi am na fu mu téye, ah, gaal gi am na fu mu jaar ba jàll.
Ëpp la expérience.
Yow ba pare après ak ndaw bii du ma guuteeg ndaw bi laa dem jëli xamal ko mu xam man dong sama pointure. Bu xamee sama pointure mën naa màggal ak moom.
Non, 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 kii li ma wax non, Idi, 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 Idi.
Yàlla na station mën ngaa am nga takk mag.
Non, ma non, day tëj débat bi, mais xool Idi, mais par exemple mag xaloo exactement Ousmane, xam nga mag ñun il faut Idi, il faut ñuy di bàyyi suñu xel ci lenn. Maam mag ci âge, nit koo xamante ne bi jigéen bu mag la, am na 30 ans, 35 ans, ça ne va pas dire que ne dafa fooye boppam. Il faut ñu def suñu xel ci loolu. Ma ngaa takk jabar boo xamante ne bi ay à 35 ans dafa tey boppam, tax ngay gëm ne
Bi may wax, xam nga tuddeewu ma foofu. Man bi may wax damay Idi, mais ma ñëw.
Yàpp sax boo dee xool yàpp xar.
Waaw, loolu dëgg la.
Boo ko amee nga bàyyi sa waay. Kon nag nooy ñëpp.
Waaw, loolu Mais yow
Añoo yàpp añoo.
Waaw. Laa ilaa boo amul bëñ sa mën ngaa sax.
Keroog bi ñu demee moom la ñu góor ga ree xam xam.
Waaw, xam nga noo xam nga xam nga nu mu nooyee booy laal mi dem. Gis ndaw a jada.
Añoo.
Tabaarakallaa. Mooy li ma doon wax léegi. Maanaam amee âge te terewul ne yow par exemple nekkuloo ndaw, mais dina tax nga gaaw a dugg at moo xamante ne nii sa njur tabaarakallaa day arrêté. Foofu laay waxee. Boo defee ñu bàyyi xel bu baax a baax ne maanaam étape yooyu jigéen bu ci tollee fi nga xamante ne dañ lay topp, góorgóorlu nga sëy, parce que doo ko réccu. Boo sëyee période boobu noonu doo gis kenn ci àdduna kuy ñëw di la ci yedd, parce que un di nga fekk sa bopp ci li nga xamante ne donc moom mooy Yàlla. Beneen bi, waaw kay, di nga mën a casé wu gérer li nga xamante ne ni donc moom mooy.
Waaye xam nga ne boo demee ba am yenn âge yi nga dal nga dal si daaru doom kii.
Léegi nag bu fekkente ne
Don.
Don yi, ah, ñu nekk ñu yor puissance boo xam ne gars yi di la frappé, ngay xëy di tooy rek di feebar. Xëy di feebar, xëy di feebar rek. Ba nga nekk xale amoo temps def ko, léegi da ngay feebar rek.
Wuy yaay.
Kattan bi, mais bu fekkee ki mu tolloog doole Day xëy nekkaat ci lu mu nekkoon rek. Jigéen boo xam ne xale la, day xëy nekkaat ci rek. Waaye bu dee yow da nga màggee nga.
Waaw.
Waaw, da lay dalanteeg doom mu lay dalante, da lay escanté. Léegi ngay xëy di jàmbat ay yaram yu metti, naan sama yaram bi démb guddi gi nelawuma dara, sama yaram bi day metti. Léegi des fois dem ba yow da ngay kii, moo tax loo gis daal xale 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 daal sa waay taw féex la rek, xale xale taw féex la.
Waaw, sa waay.
Dàquñu masala boobu nag, dàquñu mag.
Dàquñu
Moom dàquñu ko moom. Di nga gis mag ñoo xam ne ñoo gën a firi xale de. Waaw, ñoo gën a bari ay benke ñenke. Ñooñu moom man am nañ taw féex.
Gën a bari fiis.
Ñoo bari fiisa. Man bëgg naa mag yooyu. Waaye mag ñi nga xam ne sa waay kenn xamul.
Sama waa ji, barki Yàlla moom wóor.
Waaw, ay mala yow déggoo ma la.
Yaa fi nekk.
Dàquñu ko.
Alxuraan. Mais sama gars yi, kontaan nañ nag, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi gërëm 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 sa waay, comme ni gisee kii mooy Idda Mbaye, Idrissa Ndiaye, ñu koy ñaanal Yàlla, borom Thiès. Gis nga moo nekk noonu nga moo ne moom presque émission bi dara moo koy yilif. Kële muy Oustaz Mouhamadou Amine, kii moom yaakaar naa ne waa Taïba TV min nañ ko. Moom mooy borom nu tudd, moom mooy borom fàttali, émission fàttali, kooku moo koy def ak ñun. Ousmane Fall ngeen am noonu, kooku mooy suñu moom directeur commercial. Te am moo res moom Taïba TV moo ko yilif. Doo ngi noonu, doo ngeen ne am booy moom day ruube quoi. Booy moom ruube rek mooy métier ci kii. Waaw, yaa ko day ruube quoi.
Ah, temps yi daal mi ngi ci kaw zeytun yaa di moom.
Waaw, tawaat.
Amul ragal de.
Ya.
Dégg rek.
Dégg kay.
Man moom
Gars yi ñu wàccee baare, mais doomam day yéeg.
Man nag xaaral ma Man nag dinaa am fitu wax ci masala yi de.
Amul ragal.
Ndax bu ma gisee Sénégal léegi ñuy wax ci masala yi, ñoo xam ne amuñu dara.
Ñu seen kaw de. Jànguñu.
Jànguñu dus di wax ci masala yi. Dama dëkk ak ñoo xam ne dañuy maanaam ay borom yi ma ay doctorat. ay master.
Ah, na fekk Ah, fekk na na fekk nga wax loo xam de.
Ah, Masala yi.
Waxal loo xam de.
Danaa wax ci masala yi.
Waxal loo xam de.
Nan la jox loo waxee ci masala yi?
Waxal loo Waxal loo xam de.
Lu ma xamul laaj leen. Mbër masala bi waaw, livre yaa ngi am bagaay.
nga xam Masteru àdduna gën masteru école de.
Non, man du doy benn.
Waaw, mi ngi noonu kon nag.
Bakkan àdduna.
Waaw, kon mooy loolu noonu. Incha Allah.
Mooy ñetti état bi nga xamante ne nii moom la jigéen di romb. Bu ko defee boo ci tollu rek, maanaam góorgóorlu, maanaam nga def ko ndax espoir jeexul.
Jeex na.
Ñoo doon toog di naan ataaya, buur Yàlla wërsëgal la tuuti.